Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen baaxoo nuyoo, gannaaw boo xamee ne dugg nañ ci weeru kor wi, dëgmal bis bu màgg di bisub Seex Abdul Ahad Mbakke. Ñu fas yéene yëkkati kàddu ci ndigalul sëriñ bi, woote màggal gi ni mu ko daan defee. Waaye ren nag ku ne xam na ne am na ak coppiku goo xamante ne daa bàyyeekoo ci waajuram, jëwriñu murid yi, di sëriñ Sidi Mbakke ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbakke. Moom Seexul Xadim mi ngi woote màggal sëriñ Abdul Ahad Mbakke ci jàng alquran ak bernde, kenn ku nekk defe ko fam ne. Lim yi nga xam ne daan nañ ko jàng ci alquran ñu yokk ko, bernde yi nga xam ne daan nañ ko defit ñu yaatal ko ni nga xam ne lañ ko doon defalee ci kër gi, ci loo xamante ne du ànd ak dajale mbooloo ni ko waajuram bëggee, sëriñ Sidi Mbakke. Bis boobu nag mi ngi tombe ak la 4 juin ji ñu dëgmal, tombe ak 23 fan ci weeru kor yi. Mu di ci wax ñim daan seqal njàngam alquran mi te ñu doon ay sëriñi daara, ku ci mel ne sëñ Mor Màggat fii ci quartier Bëgg Bamba, ak sëriñ Mam Mor Kan imam Touba Sam, sëriñ Dawda Mbay ca Kees, sëriñ Xaadim. Ñooñu nga xam ne ñoom la daan àndal njàngam alxuraan, mi ngi leen ciy soññ bu baax. Kenn ku ne daara yi nañ soññ gone yi tàmbali njàng mi. Bu ñu tuddee ñooñu ne day yóbbaale ñi ci des ñëpp, waaye ku ne xam na ne daara yu limul la ñuy àndal ci njàngum alxuraan mi. Ñoom ñëpp nag jokkoon nañ ak sëriñ ba ñi ngi tàmbali njàng mi nekk ci ngir defal addiyal ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ku jàng xasida it, Moustapha Sylla mooy jiite njàngum alxuraan mi. Lim bu ci nit jàng, mu fexe ba jokkoo ak moom, jox ko wala mu jox ko sëñ bi, sëñ bi jottali ko sëñ Moustapha. Ko siyaar bi nga xam ne daana ko defit, di ko siyaare ji waajuram, daan ànd ak fédération bi yëpp. Tey nam ko defee woon daaw la koy defee, dëppale ko ak ndigalul sëriñ bi, te mooy ànd ak ñaari nit rek dem yóbbu addiyee mbooloo mi, yeesalaat ci waajuram ak njëbbalam, yeesalaat ay addiyam ci waajuram. Kon daal loolu mooy déclaration bii ngeen dégg. Màggal gi nañ ko defee woon daaw ci Covid 19 bi, contexte Covid bi moo tax noonu lañ koy defee. Màggal ko te duñ dajale mbooloo, ci bernde ak jàng xasida, jàng alquranul karim. Ndigal li sëriñ bi digle moo tax, te ku ne xam na ne jamono jee ko laaj fi mu ne. Ñuy soññ ba léegi it ci mbirum waañ wi, ñi nga xam ne ñooy saytu bernde yi, ñu sàmmonte ak ndigali sëñ bi. Ab lim bu néew ñoo xam ne danañ ko mën a saytu rek lañ fa yittewoo. Loolu nag dañ koy leeral waa fédération bi yëpp ak dëkkandoo yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi. Saa buñ tànnee ñi ko mën a taxaw, bàyyi leen fañ koy taxawoo, nañ xam ne loolu moo dëppook ndigal li. La ca toppaat mooy bernde yi, ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee noonu lañ koy defee, mooy toppatoo ko ba mu yëwén, ñu yóbbu ko ci daaray alquran yi ak kër kilifa yi nga xam ne kilifa yi sëriñ bi lañ. Foofu la ñuy yóbbu bernde yi. Ñu sàmmonte ci bu baax a baax a baax, wattandiku mbooloo yi nga xam ne ñooy dajooloo, ndax jamono jee ko laajut fi mu ne nii. Ñu tënk foofu kàddu yi, jox sëriñ bi mu yëkkati ay kàddu, tëje ko, rafetaale ko kàddu yi nga xam ne moom lañ doon wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Asalu man laysa lahu kufuwan ahad, salaatuhu anni alal habdil ahad. Maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp, mbokki taalibe yi, tey ziyaare njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp, di am mbégte lool di leen fàttali bisu jàmbaari lislaam ji di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ñu fas yéene tënku ci ndigal li sëriñ bi santaane, ñu fas yéene koo doxalee noonee. May soññ nag taalibe yëpp, fu fi ab taalibe nekk, mboolem loo xamee ne daan nga ko yëngu ci bis bi, daan nga ko ci jëf, ñu ngi la ciy soññ nga gën cee góorgóorlu bu baax, te xam ne mbirum Sëriñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am, rawatina Cheikh Abdoul Ahad. Nañ ko defee woon daaw rek, dañ koo fas yéene yokk, dañ ci wàññi dara, muy ci alxuraan ji, ci xasida yi, ci lu waay man ci salaatu alal nabi, ak wàllu bernde yi, ci berndeel daaray alxuraanul karim yi. Ndax ku ñu Cheikh Abdoul Ahad, sa xel dana dem ci alxuraan, waaye sa xel dana dem ci xasida, sa xel tamit dina dem ci daaray alxuraan yi ak bernde. Kon loolu liñ ci daan def, dañ ko fas yéene yokk, waaye duñ ci wàññi dara. Siyaar bi tamit, Moustapha leeral na leen ko léegi, niñ ko fas yéene doxalee noonu rek lañ koy wéyalee, incha Allah rabbi. Luñ ci daan jëf, dañoo fas yéene mu yokk, waaye fas yéene mu wàññeeku. Waaye lépp loo xam ne lu jëm ci mobilisation la nag moom, na ngeen xam ne dara du ci am, ndax ndigalu sëriñ bi moo tax.
Waaye lépp loo xamee ne sëriñ bi digle na ko, muy gën a soññee ci alxuraan ji, gën a soññee ci xasida yi, gën a soññee ci bernde yi, loolu yi tamit fas yéene nañ ci def suñ kemtalaay kàttan ñun tamit, ba lu ñu ci defoon daaw mu gën a fawxa. Kon nag ñoo ngi soññi taalibe yépp ñu góorgóorlu ca doxee ci pas-pas ak yitte, ndax amuñu ku dug Cheikh Abdoul Ahad. Te murit bu ne Sëriñ Touba la yaakaar, ku ne war ngaa delloo njukkal Cheikh Abdoul Ahad. Kon mbooleem taalibe boo xam ne da ngaa yaakaar Sëriñ Touba, ñoo ngi sàkku ci yow loo mën ci alxuraan, loo mën ci xasida, loo mën ci bernde, nga def ko ci bisub Sëriñ Abdoul Ahad bi te addiyaal ko ko. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.